La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Bismillahi rahmaani rahiim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax fii si Touba Palene, kër Serigne Abdou Aziz Fall indi Serigne Mor Talla Fall. Mu mel ne ku gis jataay bi si biir kër gi, mu xam ne am na bis boo xam ne dañ koy waajal. Bis boobee nag du benn bis bu du bis bi nga xam si nii moom la ñuy fàttaliku sunu jàmbaar jooju di jàmbaari Cheikh Ibrahima Fall, muy Serigne Abdou Aziz Fall mu Serigne Mor Talla. Mu mel ne tey jii ñu ngi sëpp ëttam, feggoo ak Seydina Alioune Fall mi jëwri di Serigne Abdou Aziz Fall, waaye feggoog nag ak jëwriñam ji toog di Serigne Cheikh Mor Fall mu Cheikh Abdou Aziz Fall ak mboolem njabootu Serigne Abdou Aziz Fall gépp rek. Ñoo ngi ñaan ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall suñu borom bàyyi leen fi ba li ñu yéenee liggéeyal seen waajur wu tedd wa ñu liggéey ko si seen sago. Mu mel ne dañoo toog ak Serigne Cheikh Mor ak mboolem njaboot gi nga xam ne tey maanaam njabootu Serigne bi lañ di fàttaliku wala ñu jëm si bis boo xam si nii mooy bisub Serigne Abdou Aziz Fall, tombeeg le 28 si weer wi ñu nekk. Tey jii ñu bëggoon na laaye biir mbokk taalibe yi nga xam ne ñooy dégg Serigne Abdou Aziz te jotuñu woon a miin Serigne Abdou Aziz, lan la leen Serigne Cheikh Mor mën a wax si jikkoy Serigne Abdou Aziz Fall mi nga xam ne mooy borom bis bii nga xam ne ñoo ngi koy waajal.
Bismillahi bismillahi inna waliyallahi wa ma tawfiqi illa billahi. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, sant Serigne Touba, gërëm Cheikh Ibrahima Fall, sant Cheikh Abdou Aziz Fall mi nga xam ne amuñu lu dul moom. Ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp ci turu Sëñ Aliou mi nga xam ne moo ko fi nekkal ak suñu rakk yi fi toog yëpp. Di leen xamal ne nag bu ngeen gisee ñu toog fii, dafa am bis boo xam ne dafa dëgmal, muy bis bu rëy, muy bis boo xam ne suñu bisub jàmbaar ji la, muy Cheikh Abdou Aziz Fall. Bis bi nag mi ngi tombeek talaata, tombeek le 28 ci weeru tubaab wi ñu tool wi ñu nekk. Sëriñ bi nag wax na ne mi ngi koy soññ ñëpp te di ci woo ñëpp. Soññ bi nag li ci jiitu mooy daaray alxuraan yi, ndax nit moom boo demee ba nekkatu fi, li nga ko deseel mooy di ko ñaanal. Kon fépp fu daaray alxuraan mën a nekk wala fépp fu nit nekk, ñu ngi sàkku ci daara yëpp ñu jàngal ko alxuraan, ñaanal ko, yéene ko yool bi. Sëriñ bi tamit wax na ne mi ngi ko yëgal mbooleem njabootuk sëriñ Touba gi, di ko yëgal mbooleem njabootuk Cheikh Ibra ñi nga xam ne ñoom la bokkal Cheikh Ibra Fall. Ndax sëñ Aziz kat kër Cheikh Ibra Fall yi amu ci woon frontière, ndax boo seetloo ñi nga xam ne ay moroomam lañ ñëpp, ku ci ne boo ko tudde wut sab taaw, ko topp ci sab taaw moom nga ko tudde. Kon nag kooku cër la boo xam ne boo ko Yàlla mayoon la bu mu amoon. Kon sëriñ bi nee na mi ngi koy soññu ñëpp, di ko soññu mbooloo mi yëpp. Beneen soññe bi tamit sama mbokk taalibe yi laa koy soññ. Koo xam ne amoo lu dul moom, mu am bis boo xam ne at ba at lañ koy defal, nga ne moom la moom nga yaakaar. Jàpp naa ne bu ab bisam ñëwee, waxuma la Ndakaaru wala Sénégal nga nekk fenn ci Sénégal, waaye Europe sax waroon nga faa dagg bi jóge fa ñëw fa ngir bisam. Ndax kat ñun ñu fi toog ñi ñëpp, koo ci waxtaanal lim lay njëkk a wax mooy li ma sëñ Aziz Fall defal. Kon nañ góorgóorlu bu baax di roy ci melokaanam yooyu ñu nekkoon. Sëriñ bi nag wax na ne mi ngi sant taalibe yëpp, di gërëm taalibe yëpp, di leen woo ci bis bi, te xam ne bis bi moom amuñu lu dul moom. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax te jàpp ci bu baax a baax, te xam ne mooy suñu njariñu tey, mooy suñu njariñu ëllëg. Man nag wax ji dafa maa bett, te xam ne ndigal la rek, waaye nit buy wax lu nekk ci xolam, ni muy waxee da ngay xam ne lii mu wax moo nekk ci xolam. Kon nañ góorgóorlu bu baax ci taalibe, te xam ne ak taalibe rek moo fi maye dara. Axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax si kàddu yi Serigne Cheikh Mor Fall mu Serigne Abdou Aziz Fall mu Serigne Mor Talla. Mu mel ne kàddu yi mat na, matale na. Noo ngi ñaan ci barki Cheikh Ibra Fall sun borom bàyyi la fi ba nga yàgg a taxawu Seydina Alioune Fall Mboor mi di jëwriñu Serigne Abdou Aziz. Waaye nag noo ngi siyaare bu baax Serigne Mbacke Ndiaye Baara mii door a yegsi, di xalifab Serigne Baara Ndiaye, te ku ne xam na ne mooy jëwriñu kër Serigne Mor Talla. Kon noo ngi koy siyaare bu baax, di ko ñaanal sun borom bàyyi ko fi ba lim yéenee liggéeyal Sëñ Baara si ëttub Sëñ Mor Talla bi mu defee ko sagam mboolem njabootu Sëñ Baara Ndiaye gi. Serigne Mbacke Ndiaye bu toogee fii tey fu mu war a toog la sëriñ bi. Waaye nag Sëñ Abdou Aziz ak ndigal yi nga xam ne da doon bàyyikoo si kër Serigne Touba daan ko fekk si fii, ndax mbokki taalibe yi wala mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp si réew mi ak si bitim réew xamoon nan la Sëñ Abdou Aziz Fall daan jëfandikoo baatum ndigal.
Ngi ñaan Sëriñ Ali Fall ibnu Sëriñ Abdou Aziz ak rakkam muy Cheikh Mor Fall Ak mboolem ñi mbokk sëriñ Abdou Aziz ñëpp, sa borom may leen ak wér ak yàgg fi ba yitte ji ñu am ci kër sëriñ Abdou Aziz am ko ci kër sëriñ Mor Talla, sa borom dimbali leen bañ mën ko matale bu baax a baax a baax. Ndax seen waajur kat di sëriñ Abdou Aziz, li ma xam ci moom mooy Yàlla dogal na sëriñ Mor Talla li ma ci fàttaliku bëriwut, waaye sëriñ Sidi Fall mi nga xam ne moo doon magam àndoon na ak moom àndin wu rafet woo xam ne nii ba mu noppee ga sëriñ Mor Talla fa mu waroon a teg waajuram di sëriñ Mor Talla fa la tegoon sëriñ Sidi Fall, ba sëriñ Sidi Fall bàyyi ko fi 1966 mu toog wuutu ko mat fi sëkk sëriñ Mor Talla. Sëriñ Abdou Aziz ku ko xam ku ne xam ko ci kër Cheikh Ibra Fall, xam ko ci kër sëriñ Mor Talla, aw doxinam ñëpp rafetlu woon na ko. Ndax li gën a am solo mooy ay kilifaam la fi nekkaloon, muy sëriñ Ali Fall Mbawor doon baayam doon sëriñam. Sëriñ Aliou jiitaloon ko ci lépp, nga xam ni ndigal lu mas a bàyyikoo ci kër sëriñ Touba ak si ci kër sëriñ Aliou Fall, sëriñ Abdou Aziz lay woo teg ko ca bopp ba mu nekk ca, ànd ko ak ñim ko war a àndal ñëpp, muy sëriñ Bassirou Fall alxuraan, sëriñ Talla Yacine Fall, ñoom ñëpp ñu ànd liggéey boobee daan ko liggéey. Sëriñ Abdou Aziz nag ak li ñuy wax ci moom mën naa bañ a bari, waaye ku ko xam ku ne xam ni ku déggoo woon ak i bokkam la, ndax ñim bokkal kër maam Cheikh Ibra Fall ñëpp, ñi ko ci mag ak ñim ci mag ñëpp, kenn ku nekk joxoon na ko ab wàccuwaayam. Ndax li ko waroon ci kër sëriñ Mor Talla kenn ko ne xam na ni matale woon na ko. La sëriñ Mor Talla daa def ni bu ndigal ma saa bàyyi ko, li nga xam ne daana ñu wax ne sëriñ Mor Talla daana ko def, lépp lu mas a yendu ci moom ndaw la ko yóbbu ci kër sëñ Touba day gont yóbbu ko, lu mas a fanaan si ci moom ndaw la ko yóbbu ci kër sëñ Touba day xëy yóbbu ko. Noonee ko sëñ Mor Talla daan defee ne la ko sëriñ Abdou Aziz daan defee. Sëriñ Abdou Aziz lu mas a agsi ci moom rek delloowaat na ko ci la liggéeyu sëriñ bi. Ba kenn ku nekk xam na ni sëriñ Amdi mu sërif Assane Fall xaritama woon lool. Lépp loo xam ne ndigal lu mas a bàyyi ko ci kër sëriñ Abdou Lahad jëm ci sëñ Amdi, sëñ Abdou Lahad da ko jaarale ci sëñ Abdou Aziz mu yët ko sëñ Amdi Xadi. Te loola xaritoo guñ xaritoo ak déggoo guñu déggoo moo waraloon loola. Kon Yàlla dogal na doxinu sëñ Aziz ci kër Cheikh Ibra Fall, kuy taalibu kër Cheikh Ibra Fall xam nga ne sëñ Abdou Aziz matale na ko. Ñi fi nekk nekkal fi sëriñ Touba it ñoom ñëpp la ko tàmbalee ci sëriñ Fallilou Mbacké ba ci sëriñ Abdou Lahad ba ci doomi sëriñ Touba yi fi nekk ñëpp, sëriñ Abdou Aziz laq na seen gërëm. Ñi fi nekk it di ay bokkam, bokk ak ñoom kër Cheikh Ibra Fall, nawloonte leen, kenn ku ci nekk jox nga ko cër bu mat sëkk ak wàccuwaay bu mat sëkk. Kon dañuy ñaan sëriñ Abdou Aziz yàlla na sa borom dolli ay leeram te wanale ko ak sëriñ Touba ak Cheikh Ibra Fall, te jëf jëm doon jëf yëpp sa borom nangul ñu ko bu baax a baax. Tey yéene jëm amoon ci liggéeyal ko sëriñ Touba, liggéeyal ko maamam maam Cheikh Ibra Fall, njabootam gii fi nekk, yéene jooja ak pësteef wa ñu mën koo àggale te matale ko ba mat sëkk. Kon Ibrahima ñoo ngi lay xamal ni sëriñ Abdou Aziz daal li ma xam ci moom ak li ci keneen xam ñëpp ñoo ci bokkee. Kay mooy waajuram sëriñ Mor Talla Fall. Sëriñ Mor Talla Fall di doomi maam Cheikh Ibra Fall ju làq ngërëmal sëriñ Touba, sëriñ Touba yar ko def ci moom lam def ci moom. Loola kenn ku nekk xam na ni moom la sëriñ Mor Talla nekkoon, te sëriñ Abdou Aziz mat wuutu na ko te matale ko sëkk. Kon ñun ci suñ bopp maa ngi soññi sa bopp di soññi mboolem ku dib taalibe la sëriñ Abdou Aziz doon doxee. Kuy njabootu sëriñ Abdou Aziz war ngaa fab sa xel def ci loola. Sëriñ Abdou Aziz dem mësta noppalu guddi, mësta noppalu bëccëg. Ba liggéey yu ñu mas a joxe mu jóge kër sëriñ Touba tàbbi kër Cheikh Ibra Fall, lu ci agsi ci kër sëriñ Mor Talla kenn mënu ci sëriñ Abdou Aziz, kenn mënu ci njabootu sëriñ Mor Talla, te taxawaay sëriñ Abdou Aziz rek moo waraloon loola. Kon ñoo ngi soññ suñu bopp baax, di soññ bokki taalibe bi yëpp, di ñaan bis bii yàlla nañ ci dugg ci bismillaahi rahmaani rahiim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin.
Noo ngi ñaan ci barke Cheikh Ibra Fall ànd bi yàlla na yàgg.
Ñaan ci barke Maam Seera Fall suñ borom bàyyi la fi. Kon mel ne jëwriñ dafa wax ñu jox sëñ Abdou Salaam mu fas yéene see sànni ay kaddu yoo xam si nii faw kaddu la yow la yoo xam si nii luy soññaan mbooloo mi lay doon ak si bis bii nga xam ne ñu ngi ko dëgmal muy le 28 si weer wi ñu nekk. Kon bismillah sëriñ bi.
Mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax ci turu suñu kilifa yi nga xam ne ñoo fi daje, muy sëriñ Aliou Fall ak sëñ Cheikh Mor Tall ak mboolem njabootu Cheikh Abdou Aziz gépp. Di nuyu suñu baay sëriñ Mbacke Ndiaye moom itam, di nuyu taalibe yi fi teew yëpp. Li waral ndaje mi it mooy fàttaliku ak a ñaanal sëriñ Abdou Aziz Fall le 28 sixième mois 2022 bii nga xam ne moom lañ dëgmal. Nu di ko yëgal ñëpp. Sëriñ bi mi ngi koy def ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, di ko def ci ndigalul sëriñ Amdi Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko def ci ndigalul waajuram sëriñ Abdou Rokhaya Fall, di ko yëgal njabootu sëriñ Mor Talla gépp, di ko yëgal it njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, bàyyiwul kenn, li ko tàmbalee ci Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall ba ci maam Saliou Fall. Di ko yëgal it waa Daaru Xaboor, njabootu maam Saliou Fall, di ko yëgal it seexi maam Cheikh Ibrahima Fall yi ak seexi Serigne Touba yi, di ko yëgal it jullit ñëpp. Sëriñ bi it nee na mi ngi ciy sàkku mboolem daaray alxuraan yi, lu ci waay man ci ay kaamil ak ay xasida ak ay salaatu nga def ko. Mi ngi koy yëgal it képp koo xamante ci kër gi nga bokk, muy kër Cheikh Abdou Aziz Fall, rawatina mbokki taalibe yi ñi nga xam ne teewuñu fi ak ñi fi teew ñëpp, ñu farlu ci bàyyi ko xel te waajal ko bu baax a baax. Sëñ bi di ci soññu ñëpp, di rafetlu taxawaay bi bu baax, ndax it nit moom buñ koy fàttaliku, ni ko sëriñ Cheikh Mor waxee léegi rek, dañu xool na nga xam ne noonu la nekkee woon, nu fas yéene doxee noonu. Tey day dundalaat suñu xol, di dundalaat suñu taalibe, ndax sëñ Abdou Aziz Fall moom képp ku fàttaliku ci aw doxinam dara rek te fas yéene cee teg sab tànk aw fa, dana rafetal sab taalibe, te it dina dundalaat sab xol bu baax a baax. Bis bi daal sëriñ bi nee na mi ngi koy yëgal ñëpp, bàyyiwul kenn, di ci sàkku teewaay bi, di ci sàkku ñaan yi bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Kon mu mel ne dañuy jël kaddu gi jox ko Abdoul Aziz Diop mu soññ si turu dongay tarbiya yi nga xam ne si dañoo jaaroon si keppaaru Cheikh Abdoul Aziz Fall. Te ku ne war a sant sëñ Abdou Aziz, waaye rawatina nag ñun dongay tarbiya yi yaroo si kër gi. Abdou Aziz Diop, bisimilah.
Di leen siyaar ginnaaw bu kàddu yi sëriñ bi jàllee, muy kàddu yi woote bis boo xamee si ni muy bisu waajuram Cheikh Abdou Aziz Fall, fas yéene koo ñaanal comme ni mu ko baaxoo def at yëpp, mu ciy woo mboolem ñi mu bokk Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall ñëpp, rawatina waa kër Serigne Mor Talla Fall gi nga xamante si ni ñoo leen jaboote. Ginnaaw bu loolu jàddee, may woo sama mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoom laa bokkal sëriñ bi ak soppa yi ak xarit yi, rawatina ñi nga xamante ni ñooy donga yi nga xamante ni ñoo nekkoon ci kër sëriñ bi di takk der ak turandoo yi nga xamante ni ñoom lañ dippee Cheikh Abdou Aziz Fall, ñu am liggéey bu mag buñ ci doon taxawee. Niki kaamil yi ñu leen sasoon, ku ci nekk ab kaamil, leneen loo ca mën a dolli nga dolli ko ci ay salaatu nabi, astaghfirullah alazim, ak lépp loo mën ci xasida nga dolli ko ca. Di ci leen ci soññ, di leen ci woo, di ci soññ mbokki taalibe ak xarit yëpp, lu waaye mën ci xasida ak salaatu ala nabi ak sikrullahi nga def ko, loo ci mën nga yéene yool ba Cheikh Abdou Aziz Fall. Di ñaan suñu borom yàggal fi njaboot gi te may leen wér. Ñi ngi soññ taalibe yi yëpp nag ak njaboot gi ak xarit yi, di soññ mbokki turandoo yi rawatina leen ak mbokki dongo yi ci kaamil bi nga xamante ni moom lañ leen sase ak junni bi nga xamante ni moom lañ leen laaj ci taxawaayu bis bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Comme nu mel ne jëwriñ Abdoul Aziz Ndiaye mi nga xam si nii ku ne miin na ko si kër gi, te ku ne xam na ne programme yi faral di am si kër Sëñ Mor Talla yëpp moom mi si loxoom lay nekk. Kon dañuy jox sëñ Abdou Aziz Ndiaye.
Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Ginnaaw bu ñu nuyoo suñu sang si toog ci suñu kanam, tàmbale ko ci sëriñ Bada Fall alxuraan ak sëriñ Cheikh Mor mi jëwriñu kër gi. Bu ñu ko tuddee, tudd nañ mbooleem njabootu Cheikh Abdou Aziz Fall gépp. Ñu ngi jël kàddu nag di wax ci mbooleem fédération daayira sëriñ Abdou Aziz Fall yi nga xam ni mooy daayira yi ëmb kër gi yëpp yëpp, di sàkku daayira yi nga xamante ni bii dañoo séq ak ñoom kër sëñ Mor Talla, muy waa kër sëñ Abdou Fall, seen daayira ñu ngi leen di woo, di woo daayira waa kër Baye Ndam Fall, di woo daayira waa kër sëñ Abdou Sini, Di woo daayira waa kër sëñ Xadim te sëñ Cheikh Xadim Fall nekk ca bopp ba. Di woo daayira waa kër sëñ Bas Xadim Mbodj te sëñ Maam Lamp Fall nekk ca bopp ba. Di woo waa kër sëñ Taala Yaasin te sëñ Bada Taala Yaasin nekk ca bopp ba. Di woo waa kër sëñ Baara Ndiaye te sëñ Mbàkke Ndiaye nekk ca bopp ba. Bàyyiwuñu benn daayira boo xamante ni bii bokk na ci kër gi. Waaye itam ñu ngi woo mbokk taalibe yi ak mbokk daayira yi nga xamante ni bii yëpp ñu ngi sosoo ci yoon wi jëm ci kër maam Cheikh Rafal. Ñu ngi leen di woo ci bisu sëñ Abdou Aziz Fall bii nga xamante ni bii ku nekk xam na ni lépp lu mat a def ci Baye Fall gi def na ko ci matale ko. Kon ñu ngi sàkku ñëpp teew ci bis boobu di 28 ci weeru juin bi wii ñu nekk, tombeek talaata. Ñu ngi ci woo ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Teewlu sëriñ bi mu def ñaan.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.